Sami al alim min sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu am kontaante bu baax, am mbégte bu baax di dalal mbokk mu tedd mi nga xamante ne mooy Serigne Mbacke Mouhamed Deme, nga xamante ne moo ñuy bëgg a waxtaanal julli ak li ci aju. Muy waxtaan woo xam ne jar naa bàyyi xel bu baax, ndax kenn ku ne xam na ne julli lu am solo la, mooy kenul diine, asalaatu imaadu diin. Te itam julli rek ci mboolem ibaadaat yi, julli rek la Yàlla sun boroom wooxe sangam ba muy sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir jox ko ko. Ibaadaat yi des mooy jaamu Yàlla yi des yépp ci kaw ci suuf la ko ko joxe, ba mu des nag julli. Julli moom de ko woo ngan dal di koy jox 50 julli. Mu romb sayiduna Muusa, mu laaj ko lim lu la sa boroom jox, mu nu 50 julli. Muy naan demal nga mu wàññil la ko, mu di ko wàññi, mu di ko wàññi ba mu des juróomi julli yi. Kon julli lu am solo la, ñu bàyyi xel bu baax mbokk mi nga xamante ne moo ñuy waxtaanal ci julli ak li ci aju, muy Serigne Mbacke Mouhamed Deme, muy ab jàngalekat waaye doon ab yarkat boo xamante ne mu ngi bokk ci njabootu Serigne Modou Deme ci Njaareem. Kon loolu yaakaar naa doy na xamle. Kon Serigne bi, ñu jox la micro bi, di la dalal bu baax a baax, di la wax bismillah. Kon Serigne Mbacke Mouhamed, al microphone bayna yadayka, bismillah.
Mbokki Touba, mbokki Tindodi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo jullit ak moroom ma, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, di leen siyaare ci koor gi te ñaan ci Yàlla mu boole nu nangul. Ni ko sëriñ bi waxe, fas nañu yéene waxtaan tey ci julli ak yi ci aju. Julli ak yi ci aju. Yi aju ci julli nag bari na bu mënee su ko lim, waaye ku wax julli faaw nga wax laab ca xeet ya yépp, faaw nga wax waxtuy julli yi, faaw nga wax xibla. Loo tënk-tënk mbirum julli ak yi ci aju, mënoo ñàkk a wax waxtu ya ak laab ak xibla, ndax yooyu dañoo bokk ji yi tax julli wér gannaaw bu waree ba noppi. Waaye balaay loolu, ñaan yi fi sëñ bi ñaan du jar ma di ci jaar, xanaa dama koy amiinu di ñaan Yàlla mu nangu ko. Waaye di njëkk a jukki yi tax ñu war a fonk julli, yi tax ñu war koo fonk, di leen di leeral it ne thème bi maa ko tànnal saa bopp, ndax bëgg message bu bëgg naa koo jàllale ci lu jëm ci julli. Ndax julli, mbokk yi, jaamu Yàlla la goo xam ne ci ponk lislaam la bokk, ci ponk lislaam la bokk. Ponk mooy ay jën. Bu dee am mbaar, ya koy téye mooy jën ya, mooy ponk yi. Menn mbaar mënta taxaw te jën ya yépp maasi wu ñu taxaw ba noppi dëgër. Jën wu ci yëngutu, mbaar ma ci daanu la jëm. Naka noonu bu dee ci tabax, tabax bu la gën a dëgër moo la ëpp ay pied, ñu di ñenn ñi di ko wax ay poto. Tabax bu amul ay poto, diir ba mu war a taxaw du ko taxaw, bala moo caa yegg dana daanu wala mu rës. Noonu la diine mel. Diine bu dee bâtiment dafa am ay pied, ay poto. Bu dee am mbaar dafa am ay jën. Jëni diine wala poto yi diine juróom la, juróom. Ba ca njëkk moo la ciy dugal, moo tax nga sañ ne naam bu ñu wooyee, bu ñu wootee. Wolof nee na bala nga ne naam ne fa. Pilier bi ci njëkk mooy bi lay dugal ci lislaam, mooy nga wax ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan Abdullahi wa rasuluhu. Ku ko xas wax benn yoon te xam li muy tekki, fas ko ci sa xol, jullit nga comme ñépp. Moo tax ñu ne benn bi mooy farata, li ci des yépp nag ay sunna la ak i mustahabaat, waaye lu mu gën a bari moo gën. Waaye benn bi, wax ko benn yoon mooy farata, moo lay dugal ci lislaam. Benn pilier, benn jën. Mu des ngay julli julli yu juróom, mooy ñaareelu pilier bi. Ngay woor bu weeru koor jotee fekk la jamono te nga ànd ku wér, nga woor ko, muy ñett. Waaye boo amee alal ju asaka war a génn, nga génne ko, muy ñeent. Boo demee ba war a dem Makka, man faa dem, sart yi daje ci yow, nga dem fa, muy juróom. Mbokk yi, juróom yi ñooy jën yi téye mbaarum lislaam, ñooy pied yi téye tabaxu lislaam. Ku ci manqué benn, jàppal ne sab tabax wala sa mbaar manqué na wenn jën. Ku ci manqué le ñaar, manqué le nga ñaar. Ku ci manqué le ñett, manqué le nga ñett. Ku ci manqué le ñeent, manqué le nga ñeent. Ku ci manqué le juróom, amatoo ko, amatoo bâtiment, amatoo mbaar. Kon julli moog yooyu ñoo yem ci bokk ci ponk lislaam yi. Waaye nag am lu leen julli ëppalee, am na lu leen julli gañee. Sëñ bi doon na ko junj léegi. Mbokk yi, shahaadataani, muy ñaari seere yi, muy dem Màkk, muy natt asaka, muy weer weeru koor, yépp Yàlla da koo yóbbante, da koo yóbbante. Daf koo jox Seydina Jibril ne ko: "Demal nga nuyul ma sa waay te joxal ma ko ko." Mu ñëw ne ko: "Sa borom nuyu na la," daal di ko koy jox. Mu xool muy loolu. Ñeenti ponk lislaam yépp noonu la ko Seydina Muhammad jote. Dañ ko ko yóbbante, dañ ko ko yónnee, ba mu des julli, ba mu des julli. Julli, Seydina Jibril dane ko: "Demal wool ma sa waay." Mu ñëw ne ko: "Kaay wuyu sa borom." Booba la njëkk a dégg "kaay wuyu sa borom". Seydina Jibril ànd ak moom di dem. Seydina Jibril bu daan wuy boromam, bu daan dem ci Yàlla, dafa am fu muy yem, dafa am foo xam ne bu fa àggee dootul mën a dem. Wax na sax fenn ne: "Fii laa mën a yem, bu ma ko weesoo damay seey ci leer gu Yàlla gi." Waaye keroog bi muy ànd ak Seydina Muhammad di ko yóbbu muy wuy ji boroom, dafa dem ba fa mu war a yem, mu ne ko: "Man kat fii laa baaxoo yem." Sunu borom daal di gën a jege yonent bi, daal di koy xëcc. Su ma danaa fata dallee, Yàlla jege si ba noppi xëcc waayam, daal di koy jox julli ya. Sëñ bi junj na ko, du ma guddal. Daal di koy jox julli ya muy juróom, muy juróom, muy suba, di tisbaar, di tàkkusaan, di timis, di gee. Mu daal di wàcc. Xam nga julli daal dinay wuute xaat, daal dinay wuute xaat ak yi ci des. Wuute gi mooy yépp dañ koo yóbbante, waaye moom Yàlla da ko demal woon ma sa waay, mu ñëw mu joxal ko ko main à main, loxo ci loxoog loxo. Loolu julli dong ko am. Jàppal, jàppal ma boobu, jàppal ma boobu, jàppal ma ko, bul ko fàtte de. Da ngay xool ba sonn bàyyi, day gudd lool, waaye lu jant bi gën di yéeg, sa ker di la gën a jege. Lu mu gën di yéeg mu lay gën a jege, day dem ba sa ker day dugg ci sa biir. Jamono jooju mooy jamono ji jant bi nekk ci digg bopp yi, nga xam ne bala nga koo séen da nga ne nii. Bu nekkee ci kaw bopp yi nag, luñ ci tege rek mu tàmbali wàcc. Wàcc googu nag mooy zawaal, mooy jengar biku. Maanaam jant bi jengar biku, waaye keram, keram mooy jengar biku. Kerug jant bi mooy jengar biku. Foofu la njëkk a ñëw ne ko: "Jógal julli ko." Seydina Jibril moo jekki-jekki ne jaas rek, fekk yonent bi toog ak i gaayam, mu ne ko: "Jógal julli ko." Gis nga julli, mbokk yi, ni ko yonent bi jote. Yàlla da ko wa jox ko ci loxoom ba noppi, ba mu koy jàngal waxtu yi, Seydina Jibril lay ñëw ne ko: "Jógal julli ko." Li yonent bi màgg màgg, da ko naan: "Jógal julli ko." Day mel ni koy wax, day mel ni koy wax ak sës ngóor. "Jógal julli ko." Mu jóg, mu julli ko ñeenti rakk, daal di dem. Ba ca kanam, ker googu ma doon wax, Jant bi léegi wàcc na bopp yi, dem na, ma nga fële, ker ga juyoog moom di dem. Ba mu demee ba jëmm ju nekk boo nattee keram mu tolloog jëmm ji, bu jëmm ji dee meetar, ker gi dem mat meetar. Booba la wàccaat ne ko jugal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñeenti rakk, muy tàkkusaan. Saa su sëlmalee danaan mes dem yoonam. Mu dem ba jant bi so, so mooy dugg, bu jant bi fàddoo nga xam ne gisatoo dara, mu ñëw na jaseet ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñetti rakk. Dem ba lëndëm gi dugg, lëndëm gi dugg nga xam ne boo séenee jëmm doo xam daa musuur wala daa sol baxana. Mu ñëw ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñeenti rakk, muy gee bis bu njëkk bi. Mu ne mes. Dem ba fajar xar. Fajar nag, bàyyil xel ne am na ñaari fajar. Am na alfajrul kaadib ak alfajru saadiq. Am na fajar guy naxe, pour ne pas dire fen. Am na fajar guy naxe, am na fajar gu dëggu. Moom la wolof naan njël gu njëkk. Xam naa bu nee gu njëkk am na gu mujj. Kon njël gu njëkk ak njël gu mujj. Ba mu demee ba njël gu mujj, alfajru saadiq la ñëw ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñaari ràkk. Xanaa ñëwagul na juróomi yoon. Ba jant bay jengar bi ko, ba jëmm ju ne amee ker gu tolloog moom, ba jant soyee, ba lëndëm gi duggee, ba fajar xaree, juróomi yoon. Ca suba sa, fa mu jullee woon tisbaar ñëwu fa. Daa dem ba fa mu jullee woon tàkkusaan la ñëw ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñeenti ràkk. Dem ba ker gu nekk am ñaaram, maanaam jëmm ju nekk ker ga doublé ko, mu ñëw ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñeenti ràkk. Dem ba jant so, fa mu ñëwee woon démb ñëwaat ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñetti ràkk. Dem ba guddi gi xaaj wala mu jege xaaj, mu ñëw ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñeenti ràkkay gee. Dem ba asamaan di bëgg a fenk, mu jóg, mu ñëw ne ko jógal julli ko, mu ñëw mu jiite ko ñaari ràkk ci bis bu ñaareel bi. Ñaata yoon la ñëwagul? Ah, yéen a ngi may topp. Ñaata yoon la ñëwagul? 10. Koor it, nit dana dund ba noppi di sangoo ko sol, di ko aka toilette yi, waaxuy doxee soxlaam, te koor waru ko, ndax dafa yor feebar boo xam ne ko mënta ànd ak koor. Waaye gis nga mbokk yi, julli yi Yàlla mayee ci jaamu Yàlla yooyu, mayewu ko ci julli. Julli kenn rekk la julli wàcc, muy ki tàggoo kom xelam. Julli nag am na ay charte yu tax mu war nit ki, charte yu tax mu war la. Lu ma dugg nag du ma ko lim bam jeex. Dafa am rek, nee naa leen thème bi maa ko tànnal saa bopp, daa am yu ma ci bëgg a jukki, am ci ay taxaw seetlu yu ma bëgg a def. Leer daal mooy laab, ñaari xeeti laab la: laabug ndox ak laabug suuf. Laabug ndox, ndox mu mel ne moo ko man. Laabug suuf nag mooy tiim, suuf a ko man, suuf ci suuf lañ koy defee. Boo amul suuf nag, su mel nii am doju dënn baax na, waaye fu suuf am doju dënn mu waruñu ko faa tiime. Loolu it lu ma ñoroon la ci li tax ma tànn thème bi ci la bokk. Ndax da ngay gis koo xam ne suuf saa nga ne 3 mètre mu am suuf ba noppi mu dend ak aw doju dënn di ci tiim. Mbokk yi, suuf a gën, suuf moo gën. Te loolu boo jëlee sam xel dawal ko tuuti rek xam ne suuf a gën. Menn mbokk laaj na ma fu ñu doon waxtaane thème mu mel nii, mu ne moom xaw naa mage, mu ne day julli, day jullee ci ak gongam, gong. Mu ne ndax jullee ci ak gong maanaam manees na ko def, ndax baax na? Ma ne ko bu fekkee charte yay tax mu war la war yépp matale nga ko, charte yi tax mu wér nga matale ko, kenn mënu la ne def nga lu yàqu julli. Maanaam sujjóot ci gong gi wala sujjóot ci sijaada gi nga lal ci ko wala basang, kenn mënut ne sa julli yàqu na. Waaye man li ma wóor mooy sujjóot ci suuf moo ëpp barke sujjóot ci gong. I'tidaal mooy jonn, tumaaniina mooy degg. Dangaa war a siggi ba siggi bi jeex, nga ne fa degg ab diir. Tumaaniina, i'tidaal, ñu bari duñ ko def.
Ñu bari laa yatma'innun wala ya'tadiluun ci seenu julli, yàkkamte rek, taxañ rek. Am na sax ñoo xam ne ñoom seenu julli jullit ma texeet lañ koy def. Am na ñoo xam ne seenu julli jullit ma texeet la ñuy def.
Waxtaan wi macha Allah, indil nga ñu julli ak njëriñam, waaye li ñu njëkk a indil mooy ponki julli. Waaye ñoo yaa ñu njëkk a indil sax islaam bu doon mbaar wala ab néeg, kon am na ñeenti kenn. Kon kenn goog yi nga ñu indil mooy bi ci gën a am solo nag mooy julli, julli juróom. Ndax wax nga ko ci say wax bi nga ko waxee ba noppi ne yonent bi teewul bi mu tënkee juróomi kenn yooyu ba noppi daa boolewaat dëxëñ ñeenti yépp ci benn kenn, muy asalaatu imaadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diin wa man ahmalaha faqad ahmala diin. Kon jullee ngoog mbokk yi, nañ ko dégge noonu bu baax a baax. Nañ xam ne itam islaam bu doon ab néeg ñu ngi ko tabax ci juróomi kenn, mooy comme niñ ko waxee, shahadatu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaa saka wa sawmi ramadan wa hajjil bayt. Kon loolu mooy juróomi kenu yi. Teewul li julli am solo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne asalaatu imaadu diin. Mu mel ni kon ñeent yee de koo boole ak benn bi muy benn ponk. Kon mbokk yi, julli lu am solo la. Waxal nga ñu itam ne ñeent yi des yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla suñ borom daa yoon ni Saydina Jibril ne ko demal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga joxal ma ko lii. Fa tabaarakallah, ba mu des julli. Julli nag daa mel ni buñ la déggee dañ ñoo wax ne daa wax Sayduna Jibril alayhi salaam demal wooxal ma sa waay wala sama waay, nga xamante ne daa yegg ci alburaaq, ñu ànd ba fi Jibril mën a yem, ne fii laa mën a yem, ndax su ma weesoo fii damay seey ci leeru borom bi subhaanahu wa taala. Mu mel ni Yàlla suñ borom moo ko jegeel boppam, comme ni nga ko waxee, summa dana fatadana fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awha ila abdihi ma awha ma kasaba al fuaadu ma raa. Kon Yàlla suñ borom moo ko xëccal boppam moom sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy jox julli goog yi. Nee nga ñu itam bi mu ko joxee julli ji ba mu dellu si waatee moom sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na biñ demee ba jant bi jëngel be ku muy tisbaar, moom la Jibril njëkk a ñëw ne fekk yonent Yàlla Muhammad ak sahaaba yi, mu ne ko jógal julli. Moo ko mel ni koo xam ne daa am as ngooram, comme ni nga ko waxee, mu dal di jóg, Jibril alayhi salaam jiite ko mook sahaaba ya ne mes dem. Kon tisbaar, takkusaan bi mu jotee itam noonu la def, waaye timis bi mu jotee itam noonu la Jibril def, dellusiwaat ci yonent bi jiitewaat ko ak ñi mu àndal. Waaye suba itam bi mu jotee noonu la def. Waaye itam indil nga ñu ci biir loolu, nee na def na ko ñaari yoon moom Jibril alayhi salaatu wasalaam. Kon mu mel ni mu ngi koy jàngal waxtu yi, al waxtul muxtaar ak al waxtu daroori yi. Waxtaan yi wax dëgg Yàlla am nañ ci lu kawe sunu njort. Fa tabaarakallaahu, yal na Yàlla sunu borom yokk xam-xam bi, waaye defal la wér, waaye defal la gudd fan bi jaahi sayyiduna Muhammadin sallallahu.